Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk internet, ñu amaat mbégte dellusiwaat ci seen chaîne Malick Ndiaye TV. Ñu fas yéene def niñ ko daan defee. Ku ne xam ne nag koor gi mi ngi dem, mën naa ne mi ngi tàggoo, ndax lu ñu xaaj ñetti xaaj, soo utiliser benn bi, bu desee ñaar daanaka jeex na ba pare. Comme niñ leen ko waxee woon ci seen émission bu njëkk ba, ñi ngi tàmbale woon koor gi ci yërmande Yàlla. Bu njëkk bi yërmande la, bi ci topp njëggal la, bi ci toppaat njot sa bopp safara. Defe naa ni jàll nañu yërmande Yàlla, mooy raxmaan nga ak rahim nga, jàll nañ ca. Ñu ne Yàlla lan moo ci toppaat? Yàlla ne njëggal nag. Ah, bu la Yàlla yërëmee nag, njëggal rek moom moo ciy topp. Njëggal kan la ñuy jéggal? Borom bàkkaar. Buñ ko xoolee, njëggal gi dafa toppeek jamono ji moom lañ ko soxla. Jamono ji ne nag lañu soxla njëggalum Yàlla, waaye jamono ji dëgg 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 la maam Aadama waxoon Yàlla: rabbana zalamna anfusana way lam taxfir lana wa tarxamna lanakunana minal xaasirin. Dañuy bëgg Yàlla jéggal ñu, ndax ñi ngi ci dugg nañu ci yeneen 10 fan yi nga xam ne mooy njéggal Yàlla, jéggalam gaañi. Bu fi Yàlla jéggalul, ak loo mën a nekk, ak si loo mën a doon, ak ku la tëkku, te Yàlla ku la mën a defal teraanga te Yàlla jéggalu la, baaxul. Lu la mën a nit mën a mere, ak lu la nit mën a jéppi, ak lu la nit mën su lu ci mën a doon, bu la Yàlla jéggalee rek, loolu yëpp jeex na. Waaye nag nañ def taxaw taxaw seetlu tuuti, lan moo tax Yàlla duñ jéggal? Ñun ñoo tooñ suñu bopp. Waxoon naa la ko ci sa benn émission: wa man yata'adda hududullah faqad zalama nafsahu. Adduna gépp jaaxle nañu, ñëpp jommi nañu, ñii di woote yonent, ñii di xas yonent bi, ñii di ŋàññi diine, ñii di ŋàññi leneen ak leneen, ñii di xeex lii, ñii di xeex loolu. Te Yàlla loolu bi ñu fi indi, loolu taxuloon mu indi ñu fi. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni. Moo xam yow catholique nga, moo xam yow juif nga, moo xam yow leneen nga, moo xam jullit nga, ak lu mu ci mën a doon, nanguloo yonent bi, yow la concerné. Nangul nga yonent bi it, yow la concerné. Parce que lu waay mën a defit, man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Ñëpp d'accord nañ ne pour nga mën a am njëggal bu gaaw, Yàlla da barke bi mi ngi ko jaarale ci yonent bi. Ya Alquran moo ko wax: in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu yaxfiru lakum. Dégg nga lu Yàlla wax? Yaxfir mooy njëggal. Yaxfiru lakum, danaa leen baal, danaa leen jéggal, zunubakum, seeni bakkaar. Ndax Yàlla mooy xafuur, mooy jéggale, Yàlla mooy rahim, moom mooy kii baale. Kon nga dégg ne dañoo soxla njëggal dëgg-dëgg, ndax feebar bi ne ci àdduna bi, feebar bi lëmbee àdduna, feebar bi jàpp nit ñi, nit ñi dem a dem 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 ba seen xel génn na nag léegi ci Yàlla, ñi ngi yaakaar leneen, di wéeru feneen. Yooyu dina bu doon dañ ne Yàlla dafay am xol, dina am détail yoo xam ne dina naq di Yàlla. Gars yi, bu la Yàlla tegee, day bëgg nga ne ko yaa ma ko teg, lii mu ñu teg moom la neex. Maam Aadama da ko ne woon: yow Yàlla, boo ñu baalul, lanaa kunanaa minal xaasirin, danañu bokk ci woy aji perte yi. Yàlla boo ñu baalul, moom ak soxnaam Xawa, ndax jàng ngeen ko bi mu ko dugalee biir aljana, mu génneewaat ko aljana ndax pom ba mu laaloon. Dafa ne Yàlla boo ma baalul, lanaa kunanaa minal xaasirin, danañu bokk maag sama soxna sii ci wëy aji perte yi. Waxul ak soxnaam rek de, waaye descendant am yëpp, Yàlla boo leen baalul. Kon ndekete njëggal par force dana ñëw suñu diggante ak Yàlla. Reconnaissance rek la ci bëgg. Lu ñu Yàlla defal ñu wëlbati ko, parce que ki ngay baalu da nga koy won ni yaa ma supérieur, moo tax ma lay baalu. Waaye koo xam ne ni faale woo ko, koo xam lijjanti woo ko, j'espère bien que ni doo ko baalu. Waaye ki ngay wut ci moom jéggal, xam nga ni mënoo koo gis, xam nga ni mënuloo ko dara, xam nga ni dara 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 mënuloo ko. Benn baat rek nga ko mënal, mooy astaghfirullah. Te it wax nañu ko bu yàgg: astaghfiru rabbukum innahu kaana ghafaran yursulu samaa aleykum midraaran. Alquran moo ko wax. Bu ngeen amatee jafe-jafe, jël leen seen kurus, seen xol la, fu ngeen mën a toog ci seen jëf, baalu leen ma, tuub leen ma, baal leen ma, njéggal leen. Tànk nag baalu leen ma, duma leen jéggal. Xam naa ni da ngeen a matadi di ma tooñ. Su ngeen ma tooñee, man Yàlla man ngeen di baalu, waaye doo tooñ Yàlla di dem ci keneen. Tooñ Yàlla ba pare nag di ko baalu te fekk te baalu woo ko ni nga ko war a baaloo it, loolu zéro la. Mi ngi mel ni nga am ay yére yu bees tàq, yére bi nga sol ko ba mu tilim, ñu ne la yére bi tilim na, nga dem simmi ko solaat beneen yére, te fekk te simmeeku woo dugg ci toilette bi sangu ba set, Bomb sa yaram bi, laabal sa yaram. Boo solee yére, yére bi am valeur, même bu dee sax perkal la, day am valeur. Waaye boo solee Getzner mu tilim, nga simmi ko, demaat jëlaat beneen Getzner solaat, mu tilimaat, nga simmi ko solaat, bu yàggee sa yére yëpp ay yàqu, dootoo amati loo sol. Boo sangoo sax léegi dootoo amati loo sol. Li Yàlla bëgg mooy ñu raxas sunu xol yi, ñu raxas sunuy jikko, defar sunu bopp, bañ ŋàññante, bañ xastante. Képp koo xam ne yaa ngi taxaw di ŋaññi sa mbokkum jullit, mbaa ngay ŋaññi koo xam ne sax du sa mbokkum jullit, même sax catholique la, moo xam juif la, moo xam lu mën a doon, amoo benn sañ-sañu di xas benn doomu aadama, ndax doomu aadama yi Yàllaa leen bind. Yow mi ne ci yoonu diine jaar ci, jàpp ni fi nga jaar moo baax, Yàlla la neex nga jaar fa. Ndax wallaahu yadu ila daari salaam, Yàlla nee na man maay jaaral yoonu ku ma neex ci yoonu jàmm. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci safaan. Ki nga xam ne bu koor jotee bëgg na woor, mënul woor, ndax dafa tàmm naan, dafa tàmm sàcc, dafa tàmm bañ a woor, dafa tàmm def lu bon, ba bëccëgu koor day def lu bon, du ko nëbb. Nga koy ŋàññ, Yàlla ne bul ko ŋàññ, man la neex ma nattoo ko loola. Ñaanal ko Yàlla mu jugee si, moom it mu def effort tuub, Yàlla jële ko ci. Yow ci mi nga xam ne yaa ngi, Yàlla xéewale na la ngay woor, yow mi Yàlla xéewale ngay julli, yow mi Yàlla xéewale ngay def lu baax, bul fëgg sa dënn, ndax loolu ngay def da nga ko war a def par force. Fi Yàlla jaar ak yow kenn fekkeewu ko. Jaar ak yow ci gàncax bi, jaar ak yow sa biiru, sa ndiggu baay, jaar ak yow sa biiru yaay, jaar ak yow ci ganek àdduna bi, jaar ak yow ci bi ngay raam, jaar ak yow ci bi ngay dox, ba bi ngay màgg, ba bi ngay dëgër, ba bi ngay génnaat àdduna. Yàlla nee na taqalikoo ma ak yow benn yoon. Dégg nga baat bi, inna lillahi, ci Yàlla lañ jugee, wa inna ilayhi, ci Yàlla moomu, raaji'uuna, la ñuy delluwaat. Kon diggante bi ngay nekk gàncax di jaar sa ndiggu yaay baay, jaar sa biiru yaay, ba bi ngay gane àdduna, Yàlla neen toujours maag cycle boobu maag yow a ànd. Bu ñu lay dugal ci bàmmeel maa ngi fa nekk, maay ànd ak yow. Booy dekki maay ànd ak yow. Boo duggee aljana sax maay ànd ak yow. Ku mu nattoo safara sax, Yàlla nañu ci Yàlla musal tamit, Yàlla nee na man maay ànd ak yow. Kon doomu aadama mënul échapper Yàlla fen. L'incontournable buñ koy wax mooy Yàlla. Kon doomu aadama yi war nañu mën a bàyyi xel mooy fu ñu toll dañuy tuub suñuy bàkkaar. Tuub sa bàkkaar nag mooy bàyyi li nga defoon te dootoo ko defati, bàyyi li nga nekkoon te dootoo ci nekkati. Waaye tey def bàkkaar, tuub ko, bu subaa nga dellu ca, tuub ko, bu subaa nga dellu ca, loolu nekkatul bàkkaar, yàpp la, yàpp Yàlla la. Ndax Yàlla wax na la, won na la ñi ko defoon ni mu jaaroon ak yow, nettali nañ ko, xëy na temps bi duñu ko may, waaye daal lu ñu ci mën a xam mooy weer wi ñu toll nii ñoo ngi si njëggal Yàlla, nu Yàlla boole jéggal nu suñuy bàkkaar. Kon Yàlla nañu Yàlla bëggloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que nag moom la Yàlla jël tànnal ko boppam nag. Du ñun nekkul ku sañoon nga am grade bi mu amoon, waaye grade bi ko Yàlla jox, joxu ko kenn. Te da koo prouvé, ndax jikko yi mu yor kenn yoru ko. Prouvé na ko, xañ na ko alal, xañ na ko baay, xañ na ko yaay, xañ na ko maam, boole ko ay noonam, ba pare Yàlla wëlbati ko, aar ko, protéger ko boppam, ba ba muy génn àdduna bàyyi na fi ñoo xam ne dañoo seen gëm Yàlla dafa wér ba mu dëgër, jàngale fi diine dem. Kenn du wax ne yonent bi intérêt la fi nekkee woon. Kenn du wax ne yonent bi da doon bayloo nit ñi di encaisser addiya. Ku la ko wax amul. Yonent bi du lekk, du mësul toog di ñu koy dajal di ko jox addiya. Yonent bi mësul toog ñu koy jox sarax. Yonent bi mësul woo benn taalibeem naan ko jox ma. Yàllaa ko boole woon na ku mel ni Ababacar Sadiq, Yàlla boole ko ku mel ni Seyna Ousmane. Ñooñu am seen alal yéene ko ko di ko ko defal, te defaluñ ko ko, lislaam lañ koy defal. Ndax bi mu fi génnee àdduna, lislaam lañ taxawu. Baytul maal boobu gaa yi def seen alal, lislaam la. Moom bu doon moom lañ ko doon defal, kon bu muy génn àdduna na fi bàyyi alal. Moustapha bi muy génn àdduna bàyyiwu fi tin dara, bàyyi fa. Léeg-léeg nga dégg ñi ne bàyyi na fi lu tolloog ay 8 dërëm ci xaalis, boo koy compter suñu xaalis, 3 dirham. Ñii ne matu ko, ñii ne mën na ko, ñii ne benn yére, lu mën a am bawu fi dara. Lu mooy Alxuraan la fi bàyyi ak sunna, ndax loolu la nit di hérité mu gën a wér. Kon Yàlla nu Yàlla baal suñuy bàkkaar, Yàlla jéggal ñu lépp loo xam ne nekk nañ ci te mu naqadi Yàlla, Yàlla nañ ko baalu. Fa lañ toll de, fi ñu toll nii, àdduna jaxasoo na, àdduna metti na, ku nekk ngi woote, ku nekk ngi xëcc, ku nekk ngi def la neex, bàyyi fi Yàlla. Loolu nag neexul. Ku wéet ñaan Yàlla, ku génn sant keneen. Loolu nag neexul nag ci borom kër. Borom kër gi bu la joxee nga lekk ba suur, boo amee problème nga ñëw laaj ko mu jox la, te soo génnee yaa ngay sant keneen. Loolu neexul borom kër gi. Kon loolu neexul Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind. Li mu bëgg mooy ñu delloo ko njukkal. Nañ ko delloo njukkal. Delloo njukkal mooy nañ ko xamal ni yow rek la ñuy jaamu, jaamuñu kenn. Yonent bi nga ñu booleel, moom lañ gëm, moom lañ gëm. Ku ko bëgguloon Yàlla na nga ko bëgg.
Ku ko ŋàññ, Yàlla na la Yàlla jégal, ndax ku ko toppul bu yowmal xiyaamee, Alquran nee na kat yaak moom du ngeen fa am benn affaire, parce que moom mooy xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Kon Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Tey loolu lañ ñëwoon nañ leen ko indil ci sunu waxtaanu koor. Kon Yàlla noonu Yàlla jégal ci weer wi ñu doon nekk nii. Romb nañu yërmande, dugg nañu suñ jégal. Kon Yàlla noonu Yàlla jégal. Ku am bàkkaar ku ne, Yàlla na la Yàlla jégal. Ku ko amuloon it, Yàlla bu la ko Yàlla natoo. Ku feebar, Yàlla na nga wér. Ñi feebarul, Yàlla na leen ko Yàlla xañ. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.